Léegi Balla Gaye Bombardier taxaw na. Seen combat bu njëkk ba, lan la nga gis ni moo ñàkk la woon Balla Gaye 2? Physique ba moo baaxul woon, Bombardier da koo mënoon, da ko ëppoon doole, wala lan moo taxoon mu ñàkk combat boobu?
Balla parewul woon ci combat boobu 100 %. Boo xoolee bi muy leewaatoo ak Bombardier, boo xamee ak xam làmb di nga xam ni Balla mi jël parewul 100 %. Xam nga ba pare defoon nañ ci boppam moo mën Bombardier, ba tax na la mu war a def def ko.
Parce que daan na Yékini, daan na ñu bari ñu daan Bombardier.
Li mu def ci Yékini, def ko ci ay Tapha Tine, su fekkoon ni moo nekk ci moom bi mu bëreeg Bombardier, kon da koy daan, mais nekkul ci moom 100 %. Mais bii nag, comme may nañ ko revanche, bii la ñuy xam ndax Baboy Balla Gaye lam doon wax dëgg loolu du dëgg.
Mais su paree Bombardier pare.
Combat bu neex ngay gis, ndax Bombardier du ragal. Waaw, Bombardier moom naa la wax ci leen bu la boo ko attaqué wul, moom moo lay attaqué. Loolu mën naa la ko seedeel, te du ragal. Te tamit Balla na fonk combat bi, jox ko cëram. Waaw, gis naa nag demagul fenn boobu ba léegi, mi ngi toog rek. Kon yaakaar naa ni mi ngi sóor combat bi.
Ay qualité yu nekk ci Balla Gaye, yan qualité nga gis ci moom?
Balla qualité bu garaaw mi ngi ci moom. Waaw, qualité boo xamante ni bu ñuy wax ci moom rek, qualité xeex bi moo des nag. Ñu bëri xamuñu ko ci moom, mais Balla bu dee bëre kang fóode la ci. Bu dee bëri rek Balla Baboy Balla Gaye kang fóode la ci, mais bu dee xeex, xeex bi am na tuuti luñ ci des, ndax bu xeex bi tàngee rek Balla day laaw. Kon loolu qualité yooyu gis naa ko ci moom quoi.
Gis nga ay qualité ci Balla Gaye yoo xamante ne.
Bu dee xeex xaw na des tuuti quoi, ndax bu xeex bi méttee day laaw. Mais bu dee wàllu bëre moom amul lenn lu ko ci nit di jàngal. Heure bu nu mu ko neexee mën na la daane. Balla bi mën na la téye droite, mbot la droite, mën na la téye gauche, mbot la gauche. Loolu Yàlla may na ko. Ak leneen ak leneen, mën na xandaalu, mën na def lépp. Bëre moom amul leneen luñ ko ci jàngal, waaw.
Bombardier qualité.
Bombardier qualité am mooy lenn. Bombardier, seetlu naa ni mbër yi muy bëri yëpp, arrière bu bëri mënu ko. Faqat tamit, résistance boobu war na ko entraîner quoi. Faqat maanaam am na yenn faqat yoo xamante ni boo ko xajalee rek mën nga am li nga bëgg ci moom. Am na yenn song yoo xam boo ko songee dawale ko, mën nga am li nga bëgg ci moom. Te yooyu yëpp il faut mu sóor ko tamit.
Mais doole jaag dóor xeex ba.
Ma nga fa moom quoi. Doole naturel la yor moom quoi, ndax Bombardier kenn mësul gis ba mu dalee bëri ba léegi nga ñëw mu ñëw ci làmb ñu naan la état bi am na ko ñàkk état, toujours ni mu meloon noonu lay melaat. Kon lu nekk ci moom la naturel. Bu amoon tuuti xam-xam rek, amoon tuuti encadrement, roi bi day yàgg ci moom lool sax.
Yaakaar daal bu defaraatee staff bi dina est-ce que mën na nekk roi des arènes?
Mën na ko nekkaat, ndax yokkaat nañ. Yokkaat nañ te da doon jeexal, yokkaat nañ, xëy na day bëgg am sens.
Yokk bi da ñu bari danañ ñëwaat.
Ñu bëri dinañ ñëwaat. Ah déet, dëkk bi moo xaw a doy waat, te ñu bëri jàpp ñu woon ci dara. Mbër yi am na mbër yoo bëri yoo xam jàpp ñu woon ci dara. Xam nga moo tax bu ñu yokkaatee, man li ma indi du xaalis, li ma indi mooy góor laa boo xamante dama nekk ak koo xamante ni comme béyu ndëpp nekk ci fu ne mu toog fa wax fu ne lu ne mu dugg ca wax ku ne mu waxal la. Dégg nga li mu wax, li ma xam ci moom. Maa ngi koy déglu nag, xam naa dina tontu. Am na leneen loo xamante ni xam naa ko ci moom, te bil dex bi su ma ko waxee jabaram dina génn këram.
Looy wax ni Xaadim yow tamit?
Moom Lirou Diane, xam nga daf ma woon fan yee passé, ne ma naa ko may ñaareel caaruy géej. Bañ dox ko ba affaire bi dara desul lu dul.
Ah, bi lay wax waxu appartement bi.
Waaw, xam nga moom moo ma topp de. Topp ma, dimbale ma, xam nga kërëb kërëb affaire yooyu ba ma am xale bi sax dëgg soriwu ma. Xam naa ni heure bi day jaay wala mu dem liggéeyi. Ba ma wax ko xale bi, ba xale bi ne ma: "Xarit, man Lirou rek mooy sama fans." Bañ ci teg affaire bi ci laa dégg nag mu di ma laaj. Comme nag demee na noonu nag léegi lu golo xam ne boote doomam.
Parce que fekk naa la poste Thiaroye ci benn immeuble foofu, nga ne ma sa waaj lay utal fi benn appartement.
Waaw, moom moo ma ko doon utloo de. Moom moo ma ko doon utloo de. Nee na ma nag pour fu mu noppalu koo la. Mais dama yaakaar ne xanaa booy noppalu ko ba am jabar, yaa fa ngay noppalu ko, sa jabar war naa toog nga di la toggal, boo jógee entraînement mu toggal la, waaye nga bëgg wut appartement. Man daal Lirou ay mbiram jaaxal na ma quoi. Te am na loo xamante wax naa ko buur géwél démb. On a buur géwél ne ko bu la waxatee rek ne ko lii ak lii. Dañoo bëgg a tëj gémmiñu rab, dama ko bëgg a tëj ci làmb ji ba pare tëj ko ci média yi.
Mbaa dootul waxati fenn.
Aéroport la nekk, dégg naa aéroport la ne. Ñëw. Xaadim Njaay du dara. Dégg naa lu ne mu wax ko ci aéroport bi. Yoo xam nga fit gardien la. Waaye ki may garder bëri na mbër yu ko bëgg a garder de. Mbay Sarr Sénégal Tour. Billahi bëri na mbër yu ko bëgg a defal sécurité. Li may oo ci ay mbër naan damaa bëgg a gisanteeg Mbay Sarr, Billahi, su ma leen placé woon Mbaye Sarr, Mbaye Sarr dina ma mere. Chaque jour mënu maa xëy ba jant bi soo te mbër oo ma ne ma: "Xaadim, dama bëgg nga boole ma Mbaye Sarr wala doomam." Kooku Yàllaa ko barkeel. Sénégal Tour, Sénégal Tour rek. Ca kaw ca kanam. Moom laa gis oto boo xamante, oto yoo xamante ni foo ko luyee dem di ngorojo, foo dem ñu nopp la. Mbaye Sarr yor yooyu oto.
Kon Lirou Diane, demal foofu, Mbaye Sarr lu wér. Léegi Eumeu Sène, Lac 2.
Waaw, combat boobu combat bu neex lay doon, ndax Lac màgg na ci doole, màgg na ci expérience, te Lac dafa commencé fireeku, mais nag mi ngi bëre ku mën a bëre. Waaw, muy Eumeu Sène, ndaanaanu bëree ngi noonu, ndax li may wax ci moom dama koo xam, ndax dama ko arbitré, mais champion ngi noonu. Mais Lac de Guiers, temps yi ma gis nag moom mel na ni am na lu mu bëgg, mel na ni birisu roi bi mi ngi koy doog a xeeñ quoi. Waaw, kon combat boobu combat de choc la, lu ci waay wax rek da ngaa far, combat bu neex lay doon.
Eumeu Sène nga ne ndaanaan la parce que da nga ko arbitré. Bëreem lan la, fan la gënoon a mane, mbëru tànk wala mbëru loxo?
Eumeu Sène, xanaa xamoo ni Eumeu Sène tànk bi boo ci noo ci mosoon dal mu mbot la. Eumeu Sène rek laa gis mbër moo xamante ni ni muy mbote, bu ko neexee jàpp la mbot la, bu ko neexee boo ko songee mu mbot la. Loolu gis naa ko ci Eumeu Sène, qualité yooyu. Te gis naa ci moom danaan bëtt di bëre. Eumeu Sène bi mu duggee ci arène bi rek laa gis bëreem xaw a changé ni, mais Eumeu Sène nu nekk la daan daani mbër, ay Ousa Sow ak ñooñu jamono yooyu. Mbot, waaw, xam nga téye ba mu neex pas de tànk bi mbot ko. Kon xooku xam nga mbër kaamil la. Lac de Guiers nag mbër la moo xamante ni moom dafa xaw a défensif, mais su ma ko yoroon attaque laa koy jàngal. Ay Lac de Guiers bu doon bàyyi gauche muy dem ak droite bi di attaqué, kon mbër yu bëri nañu am problème. Billaahi, ndax am na relance te heure boo ko song mu gis la. Am na doole boole ci, mais dañ koy téeloo combat am quoi, te loolu du làmb.
Kon Lac de Guiers staffam dafa des, dafa mel amatul staff.
Amatul staff sax, ndax Lac de Guiers attaque la waroon def. Lac de Guiers bu doon attaqué comme Balla Gaye, woo tut tut tut, kon làmb yu neex ngay gis, mais nag dañ ko dul attaque loo.
Kon yow gëmoo ñuy wax Lac de Guiers mënul bëre, gëmoo leen?
Non, mën na bëre, ndax Lac de Guiers boo dee seet ay nees, man maa indi woon nees bi muy bëre ak moom, da koo jàpp duma daan ko ci stadium bi ak ñeneen. Boobu genre fuseau la daan sol nii. Kon nga xam ne Lac de Guiers mën na bëre, dafa dem ba dugg grand combat rek changer comportement.
Kan mooy favori moom ak Eumeu Sène?
Ñoom ñaar ñëpp laay dox favori.
Déet, ñaari favori fu mu amee?
Non, mën na nekk, xam nga lu tax 50-50 la. Amul favori.
Ki daanoon doo ko jox favori?
Déedéet, ki daanoon du ma ko jox favori, ndax kim daanoon dafa màgg ci diggante bi.
Yokk ci doole, yokk ci xam-xam.
Ci xam-xam moo tax doo ko jox favori. Même combat Bombardier bii, Bombardier du ma ko jox favori de. Waaw, ndax kim daanoon tamit amaan na lu mu defaat ci diggante bi ba soxlawaat ko, da koy daanaat rek mu mën a gëm ni moom mooy favori.
Waaye nag yéen tamit am ngeen combat.
Non, loolu moom daanaka sax combat bi man dama ko dégg nii rek, ci média yi laa ko déggee, ndax kenn waxaguma ci dara quoi. Xam nga, xamaguma ci lu bëri. Dégg naa rek ñu ne Reug Reug ak Gouye Gui taxaw na, mais amaguma ci du kenn ku taq ci Reug Reug ku ñëw na ma: "Xaadim, Reug Reug sa doom am na combat."
Am na combat, sa doom am na combat, peut-être xel mooy fattu rek.
Waaw, xel mooy fattu, mais tamit yëg yëg dafa bokk ci nit. Xam nga àdduna moom yëg, xam nga rek kañ laa gëj a gis depuis combat ma Gris 2, depuis combat ma Gris 2, mu dëkk fii Thiaroye, ma dëkk Thiaroye. Waaw, kon c'est parce que yëg war na am foofu quoi. Man nag ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul nag damay téye sama bopp.
Waaye léegi combat boobu loo ci wax yow?
Combat boobu, waaw, combat la, ndax Reug champion la, def na fi lu ne. Bu leen fàtte ni Gouye Gui tamit champion la, te nit bu demee ba jël nit daan ko, Reug Reug mi dem ba jël Gouye Gui daan ko moo tax, Gouye Gui mi dem ba jël Reug Reug daan ko moo tax. Ñaari xale la yoo xamante ni yaakaar naa ni daal ñun waa Thiaroye ñi ngi ñaanal suñu doom Reug Reug, Yàlla may ko ndam lu sedd guy tam jikko.
Muy bëree koo xamante ne mbër bu ñeme defi la.
Waaw, mais man xam nga man xam naa Gouye Gui bu baax, même bu ko rek xamul 100 %, mais man xam naa qualité yi Gouye Gui, xam naa fi mu foore, xam naa fi mu yolome.
Am na fu mu yolome moom Gouye Gui.
Waaw, ndax contre Boy Niang, bul fàtte ni maag Lirou Diane ci lañ doon bëre.
Waaw.
Biñ paree, Boy Niang romb na ma ñëw ci man, am na secret bu ma ko wax, loolu la bëree moo daan Gouye Gui.
Boobu nag Gouye Gui wérul de.
Non, defal ndànk, Boy Niang ci boppam maa ne ko boo bëggee combat bi yomb ci yow, defal nangam ak nangam.
Xanaa Boy Niang sa doom la?
Non, du sama doom sax, même bu rë man noonu laa mel, ñëpp samay rakk lañ, mais ku ci njëkk a ñëw ci man yëg ma, waaye boo ma rombee di ma jaay stade di ma bañ a nuyoo ak yooyu ah.
Ma joxe li lay daan.
Xam nga kee ñëw ci man ma wax ko, billaahi wallaahi, Boy Niang may dégg ci télévision laay waxe, moom moo ma romb ne ma grand combat bi, ma ne ko combat bi ku tegal ndànk, bàyyi sa loxo bii nangam nangam, bu kee di nga am li nga bëgg. Ba arbitre soufflé, bu ñu tegee combat bi, loo ma ko wax loolu la def.
Lamb moom am naa ci xam-xam boo xamante ni sama àdduna yëpp aw ma woon liggéey. Maa ngi doog a am liggéey fii ci Mbaye Sarr, à part garde sécurité bi ma daan def. Sama lamb yëpp entraînement, xeex, bëre rek laa ko doon def. Moo tax heure bu ñaari mbër taxawee ma wax la kii daan.
Ok, loolu am na solo. Ñu jeexal ci Tapha Tine ak kii ak Boy Niang moom noonu.
Ak Boy Niang, waa combat bu garaaw a ngi noonu nag, bu jara bàyyi xel. Combat boobu maa ngi koy wax Sénégalais yi, combat bu jara bàyyi xel a ngi noonu. Maa ngi nuyu ki ko tëgg muy Jalis. Maa ngi dégg sax liiru jaan naan Jalis. Waaw, non, Jalis du patron am.
Waaw, neen du patron.
Waaw, moom dama bëgg nga wax ko patron boobu muy wër di wax lan lay liggéey.
Moom yor société.
Soble.
Ah, da nga koo xeeb soble.
Waaw, na ko wax soble ak pombiteer.
Tabaski soble ak pomme de terre lañ soxla.
Xam nga Jalis lu muy liggéey? Man Jalis daanaka semaine bu ne mu romb ma aéroport. Jalis daanaka semaine bu ne mu romb ma aéroport di tukki. Moo Youssou Ndour li ñuy tukki ak Wally Seck, presque ñoom la laay gis, presque ñoo may ëpp liñ may romb foofu ci nit ñu gën a siiw ñi.
Ah Dieye, parce que da ngay adversaire u copain moo tax mais.
Jé xam nga nag loo nangu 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 nag, xam nga ni Jéy ak Jalis nag doo leen tëkkale nag.
Ah, Dieye patron la.
Jéy patron, mais Jéy yan combat la fi tëgg? Xoole Jalis ñaata combat bi mu fi ñëwee léegi moo fekk Jéy ci lamb ji, yan combat la fi tëgg? Jalis day moroomu Jéy.
Mais Dieye moo naroon dëgg Ama Siteu.
Déedéet, Ama. Lu tax tëggu ko?
Fay na leen ko 60 millions ñu bañ.
Déedéet, déedéet. Combat bi ñaata lañ leen fay? Siteu mii di bëre ak kii ak Papa Sow, ñaata lañ leen fay?
Côté Ama ñoo bañoon.
Waaw, mais xam nga nañ waxante dëgg nag, yow mënoo yor 10 di yóotu 50. Nañ waxante dëgg, Jéy nag daa war a yem fi mu war a yem. Bu ñu waxee mu naan Jéy mooy sama patron. Jéy malgré que xale bu baax la, ba bu yaru la, bu nangoo liggéey la, mais Jéy ak Jalis nañ bàyyi promoteur yi ñuy tëkkale. Maa ngi ciy profité sax di gërëm Gaston Mbengue, sauvé na làmb, yàgg na koo def nag, mook Pape Abdou Fall ay garmee ngi noonu, yàgg nañu sauvé làmb. Mais waaw, surtout Pape Abdou Fall dañ ko war a remercier. Boobu ba léegi waxul, mais ku jër a remercier ngi noonu. Wax dëgg yàlla, bi làmb jee saison bee demoon ba am problème, ci la indi Siteu, Papa Sow. Pape Abdou Fall, état daf ko war a dugal ci loxoom, jàppale ko, suspension na ko. Xam nga li ma la, ndax lépp li muy def garmi la te du boole wax. Am na sax ay quelques promoteurs sax yu ma dégg yi nga xamante ni matuñu mbuus, fenkat yooyu nga xam ni yoruñu gat, duul ak jaxase rek lañ fi nekkee, naan Pape Abdou Fall li. Pape Abdou Fall garmi la, nañ waxante dëgg. Gis nga làmb boo ci nekkee da ngay seet ñooy dundal làmb. Tey ki tëgg combat Balla Gaye, tëgg combat Papa Sow, tëgg combat nu ñu koy waxee sax, ay ñoom guy geeg ñooñu ñëpp dañ leen a war a remercier. Ñooñu ñëpp presque boo dee seet ay promoteur lañ yoo xamante ni yu xawoon a arrière lañ woon, muy Jalis, muy kii, mais biñ xamee ba saison bi am problème, ñoom dañoo ñëwaat indi seen moyen jox mbëri ñu bëri.
Ñi fi nekkoon tamit kon war nañ leen a jàppale, ñoom ñi fi nekkoon bi ñuy dawee.
Ñan la? Ñan ñoo fi nekkoon?
Ñi fi nekk, promoteur yi fi nekkoon.
Waaw, comme Pape Abdou Fall, ku mel ni Dieye moomu ngay wax sax. Assane Ndiaye, ay Assane Ndiaye, Fallou Ndiaye, ñooñu ñëpp waaw war nañ leen a jàppale. Xam nga làmb moom, man képp ku koy dundal ànd na ak yow, mais képp kuy yàq làmb bu ma la xamee dinaa la dénoncer. Mais képp, ndax xam nga du damay bàyyi làmb rek, damay bàyyi làmb mu dee. Suñu rakk yi dañoo war a bëri milliard. Ku mel ni Modou Lo, Ama Baldé, combat boobu combat dàq ko ci àdduna. Lu tax ligue waxagul ba léegi jaaxal na nit ñi, ndax il faut que mu letti nit ñi wala mu firi leen. Mais tey daal li am ba am daal mooy ñi ngi ñaanal président de la république.
Tàggatoo waale benn yoon.
Waaw, ñi ngi ñaanal président de la république muy Macky Sall. Ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ak gouvernement am. Di gërëm tamit ministre bi Matar Ba, ndax lépp lu mu doon def ci. Non, woo na ma sérieusement, non, sérieusement woo na ma, jël na téléphone na ma Xaadim, ndax ku ma jox cër la. Man ku ma jox sama cër rek ma jox la sa cër. Oo na ma pour consulter ma ci li mu bëgg a def. Xëy na gaayee ma xeeb nii rek, mais kilifa laa ci réew mi de. Barki Serigne Touba Mbacké, lu ma bëgg a wax dama koy wax, li ma sentir dama koy wax. Lenn laa dul def, du ma fenal kenn, du ma waxal kenn. Matar Ba lii muy def nii dafa liggéey moo tax ma di ko wax, te du ma dem di ko tàllal laamee, mais nit gënu ko ci àdduna. Ministre yi ma sa am yëpp nit gënu ko, ndax maa ngi liggéey aéroport bien, dañ may fay bu baax. Mbay Sarr salaire bu baax la may fay, namuma dara. Kon lu may def rek naa ci seet sama diggante ak yàlla. Di gërëm population Thiaroye Géej bépp, bi leen sant yow bi rafetul sa liggéey. Mbër yëpp la jox cër nag, ndax yow liggéey bi ngay def sell na, rafet na, wax dëgg yàlla. Di gërëm sama waa dëkkandoo, di gërëm Lutte TV. Wax dëgg yàlla dama lay seetaan ba koroog bi nga demee kër Balla Gaye ci buntu këram ba nga koy sànni xeer naa ko temps yi braayeeg yooyu yëpp, xam nga yu bëri dama koy seetaan. Mais franchement ñu ngi rafetlu di wax ni Lirou Diane Barki sëñ Abdoulahi borom dër bi, bis bu ma la jàppee, billaahi wallaahi tallaahi, te dóoruma la ba nga blessé, lu waa Njaayeen raxasoo ma naan ko. Barki sëñ Tuubaa Mbàkke, li nga ma waxal lépp, Liiru Jaan, bis bu ma la jàppee te dóoruma la ba nga blessé, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, santatuma Njaay, man Jean laay sant.
Lan moo tax mu ne Samb nga sant?
Xam nga.
Ngor Samb.
Xam nga li ñuy waxatee ngi noonu, moom dana ab Baay Faal la, te Baay Faal dëgg dañ koy xamee ci maam Cheikh Ibrahima Fall wala Cheikh Jëmmu Fall, ah, wala yeneen turu Baay Faal yi. Mais moom liiru Baay Faal foo ko mësee gis dafa yeb Baay Faal yi sax, te moom du Baay Faal. Koroog seetaan naa ko benn kii mun a day mbëkk. Lu tax mu mbëkkul miir bi 100 %?
Nee na boobu bee doon métti.
Léegi damaa bëgg nga boole ñu mag moom benn émission, ñu indi kuuru Baay Faal wala ñu indi brique, mu teg brique plein, teg brique plein. Barki Serigne Fallou Mbacke, man maay njëkk a mbëkk. Su ma mbëkkee brique bi te xarut, ah, barki Sëñ Fallou, lu waa Ndiayeen raxasoo ma naan.
Su bañee mbëkk nga yenu ko.
Su bañee mbëkk man dóor ko ko, barki Sëñ Tuubaa Mbacke.